Salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di nuyu bu baax, bàyyi leen si jàmm. Xam naa kon tey ñu ñëw ci 39e thème bi ci Jawharu Nafis. Tey nag dafay wax ci li ñoo tuddee alxuson, maanaam ragal Yàlla ci wàllu julli ak génn sa xel ci lépp luy wàllu àdduna te dëgg mal Yàlla kese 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 ci biir julli gi. Moo tax mu ne faslun, li ab dog la, ak teqale la, ay leeral la, ab tem la boo xam ne yuzkaru def na tudd fii ci moom alxusuu, ragal Yàlla, fi salaati ci julli, wama ak lépp loo xam ne yataallaqu dana aju bihi ci moom. Maanaam daal tudd ci ragal Yàlla ak lépp loo xam ne dina aju ci ragal Yàlla ak ci wàllu julli googu. Mu ne xad nassa, yaxal na, fi taalifihi, ca taalifam ba, man ka nga xam ne alima xam na lum yaxaloon. Yaxal mooy bind. Bi an na li salaati, naka ñeel na julli daal, nuuran leer, azuma boobu màgg na. Wa anna daalika nuura, ca naka googee leer, mooy leer googee nekk ci julli daal, xamal ne yusriqu dana fenke, dana leere bi ci moom xalbu musalli, xolub aji julli ji, xaasiin nag ku aji kii ki nga xam ne dafay julli pare boole ko ragal Yàlla. Fantabe na nga yeew. Mu ne daal xamal ne kookuy bindoon ci téere boobu ñu waxe woon Allahdari, nee na julli daal dafa am leer gu màgg gu ci nekk, te leer googu nag dafay leeral xolu aji julli ji nga xam ne day julli ba pare ànd ak ragal Yàlla. Mu ne nag fayin atayta ndem, fayin ataytaha ndem dikke nga ko, mooy ndem tàmm ngaa julli, tàmbali ngaa julli ci waxin wi gën a leer pour nga comprendre. Kon nag fansian na nga nocc, na nga dindi xalbaka sab xol min hadihi dunya, ci àdduna bii, wama ak lépp la nga xamante ne fiiha nekk na ci biir àdduna, maa xam boole seen. Boo taxawee daal ba allahu akbar jublu ci julli gi, nee na lépp luy àdduna ak li nekk ci biir àdduna nang ci rocc sab xol. Lu jafe-jafe la nag, waaye ku ci tàggat sa bopp rek Yàlla mën na la kaa dimbalee. Mu ne nag boo defee lool, nga jël waaw gi teg fee daal ne wastaxil, na nga soxlawoo boobaa bi muraaxabati mawlaaka, ci fuglanteeg sa borom. Fuglante mooy bàyyi xel la ci jublu. Fii ladi nga gis, waaye alladi la, waaye loolu moom ñi jàng wàllu grammaire gi demee noonu la yitteel. Tusalli, da nga julli, li wajihi, ngir jëmmam, wam tasil, te nga jëfe ndigal. Mu ne na nga bàyyi xel sa boroom mi nga xam ne moom moo tax rek ngay julli, te nga daal di jëfe ndigalam moom sa boroom boobee. Waaye nag bul yem foofu de, waa taqi dan na nga fas an na salaataka, naka sa julli googee, xudon ci mu ngi nekk ci nuñ koy waxe sax, ci toroxlu, bi sujud, bi sajidatin, ci ay sujud, wa bi xiyaamin, ak ci taxawaay, wa rukon, ak rukon. Wa annaha, te naka moom daal, tawaadoon ak toroxlu la, lillahi, ñeel Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Subhanahu, tudd naa sellam ga moom Yàlla. Famaaluhu, déddi ko ñeel, mu daahin jenn aji niroolante. Mu ne xamal ne julli daal ak toroxlu la, wàcce sa bopp la, bokk na ci sujjuut gi ngay def ak taxawaay yeeg rukon yooyu yëpp. Te toroxlu googu dafa ñeel rek Yàlla mi nga xam ne dara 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 melul ni moom. Yàlla rek mooy Yàlla. Bi haadihil asiyaay, ci le melo, wa duha, ak ñaan, wa dikri, ak tudd Yàlla wala fàttaliku, wa tasbihin, ak sabbal, wa nida, wa dikri, ak tudd Yàlla, wa tasbih, ak sabbal, wa nida, ak woote, aydan ba tey, wa ijlaalun ak màggal, wa ta'zim, ak màggal, lahoo di ko ñeel, bi xafdin, ci rukon, wa takbirin, ak nuñ koy wax sax, kabaar. Xafdin moom mooy sëgg rek di jëm ci rukon, takbir ak kabaar. Raa na nga sàmm kullahu léppam, raaxi na nga sàmm kullahu léppam. Kon nag wa xaafidan, na nga wattoonteeg, na nga wattu ala salaati, ci julli, annaha, naka moom julli googee daal, xayrul ibadaati, mooy ngën gi jaami Yàlla. Kon nag fa azim, na nga màggal sax naa mbindam, mbiram. Mu ne xamale daal julli na nga fexe ba sàmmonteeg lépp lu ci nekk, ndax julli kat mooy ngën gi jaamu Yàlla. Bépp jaamu Yàlla bu ñuy def, nee na julli moo ci gën a màgg. Kon nag na nga sàmmonteeg loolu bu baax a baax, julli ak ay àqam. Mu ne nag laa tatrukki saytaana, bul bàyyi saytaane mukk, hatta yalaba, ba muy fowe, bil xal bi, ca xol ba, mooy mu jublu ci sa xol. Laa tamit bul jeng laxoo di ko ñeel, fa ton taba, ba dee fi la yedd, fa ton taba, ba dee fi la yedd. Boo ko defee rek def na la yedd. Fa ton taba, boo ko defee def na la yedd. Mu ne bul bàyyi saytaane muy fowe sa xol ci wàllu julli gi wala yu ci jëm noonu, déedéet, sàmmonteel ak julli gi bu baax. Li annahu, naka moom, kon daal mu jublu ci saytaane, Yatmisu dafay bëgg a fay nuura xal bi ka leerug sa xol. Wa yaxrimuka te mu lay xañ, wa yaxrimuka te mu lay xañ, moom bëgg laa xañ laddatan bànneex min nuuri xaa tukkee ci leeru julli googee. Comme nee na julli leer la, te booy julli saytaane dafay bëgg fay leer gi nekk sa xol, waaye tamit bànneexu leeru julli saytaane daf la koy bëgg xañ. Kon nag loolu bu ko may. Mu ne alayka, maa ngi lay dénk fiihaa ci moom julli googee, bi idaamati xusuun ci saxal ragal Yàlla, wa suxdin ak dëddu fii umuri dunya ci mbiru àdduna, wal xudu ak toroxlu. Tey waxlam na nga xam loo war a xam, lan la lay jàngal pour nga xam ko. Mu ne bi annaha ci naka moom julli daal, tanha dafay aaye bilaa xafaay ci lu amul benn nëbbu, anil faxsaa i walif lu ñaaw, wal munkari ak lépp lu bon wala lu ñu sib. Xam nga dafay bëgg a junj aaya ba Yàlla wax rek, daa mel ni surat Ankabut la, inna salata tanha anil fahshaai wal munkar. Waaw, loolu rek lay bëgg a junj. Mu ne julli daal day dàq lépp lu ñaaw ak lu ñu sib ak lu bon rek ci aji julli ji. Kon nag laakin waaye pour nga mën a am, pour mu mën laa dàqal moom julli lépp lu ñaaw lépp lu bon, pour mu mën la koo dàqal daal daa am condition. Moo tax mu ne laakin waaye daal bi sababil xusu, laakin waaye daa lii nekk na bi sababil xusu ci anamuk ci sababu ragal Yàlla gi ngay def, laa bi gayrihi amul munoo ko amee ci leneen lu dul ragal Yàlla googu ak toroxlu. Kon nag fax sa na nga ragal, mooy na nga ragal Yàlla, wan naa i te nga sori almalala yokkat. Yokkat mooy tayal rek, li nga war a def doo ko bàyyi xel. Kon nag fa kun na nga nekk looy nekk zastiaan di boroomu dimbali ko bi rabbika ci sa borom almuin ba aji dimbale. Na nga sàkku dimbal rek ci sa borom mi nga xam ne mooy aji dimbale. Mu ne wa in taanta ndem sàkku ngaa dimbali ko bi xayrihi ci ku dul moom Yàlla, kon de xamal ne laa tuat defu la dimbali. Neen nag bis boo sàkkoo ndimbal ci keneen ku dul Yàlla, nga bëgg a dimbali ko ci keneen ku dul Yàlla, xalaat ne keneen mën na laa dimbali ku dul Yàlla, xamal ne yow de kon kenn du la mën a dimbali, ndax ndimbal moom Yàlla rek moom moo ko am. Kon na nga ko bàyyi xel. Kon thème boobu foofu lay bii di ñëw moom xam naa day doon ci ëppati solo, ndax day wax ci jullik aji feebar, ndax noo war a def soo feebaree, da ngaa war ne damaa feebar rek du ma julli, wala nan nga war a def? Déedéet, condition yi nga war a taxawee pour julli, soo mënta taxaw, taxaw wéeru, soo mënta taxaw wéeru toog, soo mënta toog, loolu daal lay jàngale ci thème bii di ñëw. Soo feebaree lu mot a bàyyi xel la.